Salaatu wasalaamu alayka ya sayyidina ya waliyullah ya nuru masabi xudratullahi. Allahuma ij'alni taxta junaahi ismika al-asimi li dafi ahdayi sadayi waj'al li bi ardaw ma fiha xayran saddan lii wa minka wa kullu man alayha rafihan wa muhibban wa musaqiran wa mutihan lii bi xaqati ismika al-mukarram ya allahu ya sal mulki wal malakuti bi xaqi sab'a masani wa ayati wa xurufi man min al-qur'ani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di nuyu ñi nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di jiital suñu nuyoo Seex Muntaxa ak mbooleem xulafaa yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi yépp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, te Yàlla suñu borom sàmmal ñu leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nit kat li tax ñu ko war di ñaanal ñoom ñu mooy ki nga xam ne moo tax ñu rus la, war nga koy ñaanal saa su nekk mu yàgg fi, ndax Yàlla rus nañu ci ñoom, ndax it lu coow li bëri bëri saa bu ñu génnee rek jàmmam. Kon nag seen ak yàgg fi njariñ la ci ñun. Bu ko defee nag, ci niñ koy baaxoo di waxee saa su nekk rek, doomu aadama bu nekk war ngaa wut kaaraange ci sa bopp, rawatina sa kër. Kon nag kaaraange kër ak kaaraange njaboot bokk na ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg tey. Mag ñi nag daan nañ ko liggéey te fonkoon nañ ko lool. Ñu nag suñ jamono bii daanaka am am rek la ñu gën a fonk. Ba tax na fi ne ku lay ñaanal da ngay dégg li ëpp ci nit ñi bu ñu wax dañ naan la yal naa bokk ci milliardaires yi sëñ Bàmba yi. Waa loolu moom baax na lool, waaye nag it doomu aadama yi war nañoo fonk kaaraange, war nañoo fonk it fexe lu leen xamale xamal Yàlla. Lu tax it maanaam ñuy gën a bëgg seen bopp, di gën a bëgg seen borom. Loolu lu am solo la, ndax ëllëg man xam kenn du laaj kenn, kenn du laaj kenn maanaam di la laaj ndax lu tax nga ëppalante wala lu tax yow amoo woon ak yooyu, kenn du ko laaj foofa. Ku ko xolam rafet rek la ñuy laaj, te it moo fay jariñ ëllëg. Kon bu ko defee kaaraange gi nga xam ne moo jëm ci wàllu kër nag, li nga xam ne moom lañ ciy liggéey, képp koo xam ne def nga ko ci sa kër, bu fa jinne nekkoon dana dañ, bu fa seytaane nekkoon dana daw, bu fekkoon ne doomu aadama bi dafaa def liggéey te yëgoo ko, liggéey boobu dana dañ ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu nag dañ cee am ay yoon yoo xam ne yu doy waar yu wuute yuñ ciy liggéey. Bokk na ca yoon yooya, képp koo xam ne Yàlla man loo na ko te it mu ñëw ba ci ñun ci kàttanu suñu borom, am na secret bu ñuy liggéey ci poftan boo xam ne boo ko liggéeyee nga gas ci kër gi nga suul ko fa, liggéey bu ko fa fekk yàqu, liggéey bu mu fa fekk liggéey booba dana yàqu ci kàttanu suñu borom. Kon loolu jar naa ut, jar naa def. Waaye yow mi nga xam ne yaay seetaan te bëgg koo defal sa bopp wala nga bëgg a defal sa bopp kaaraange, yomb na. Utal juróom-ñeenti xobi poftan, juróom-ñeenti xobi poftan, xob bu ne nga bind ca tabat yaddaa, nga baxal ko ba mu bax, nga jàmb ko ba nga xam ne lépp tas na, nga segg ko ba mu set wicc, nga daal di ci def tuuti parfum ndax mu neex, nga sangu ci 3 fan, waaye kenn du ko naan. Loolu soo ko defee ci kàttanu suñu borom, saw yaram lépp lu ci nekkoon dana dañ ci kàttanu suñu borom. Waaye nag loolu bokkut ak kaaraange gi nga xam ne moom la ñuy def ci kër ñun. Waaw, kon loolu bokk na ci njariñ yi nga xam ne niñ koy waxee dañ koy rotal ngir ñi nga xam ne ay doomi soxna lañ ak ñi nga xam ne duñ ay doomi soxna sax, waaye mën nañoo jéemal seen bopp ñu ciy jéem di def. Ba tax na nag poftan moomu nga xam ne moom la ñu wax, dañuy yóbbu ci ñu uti ut ci bunt boo xam ne day ubbi wërsëg, ñu mën koo maye, ak bunt yoo xam ne nag dee su ko maye. Ndax am na secret bu ñu ci liggéey boo xam ne 175 xobi poftan la ci wàllu wërsëg luy maye xaalis. Boobu ku ñëw ci ñun ñu defal la ko. Waaye nag yow miy seetaan te bëgg am ak ubbeeku, ndaxte lam na ñoo xam ne seen ab tànk daa yeex pour ñu jóg ñëw, da ngay wut juróom-ñaari xobi poftan, xob bu nekk bind ci alam nasara. Boo ko bindee alam nasara nga weer ko ci ker, wala nga sàjj sàjjal ko ba mu xaw a nooy, nga doog koo weer ci ker. Kenn du ko weer ci naaj. Boo demee ba ngelaw li upp ko rek, nga daal di ko jëlaat wol ko ba mu doon sunguf, nga koy comp di ko sangoo. Bu ko defee bu la neex nga xaaj ko ñaari xaaj nag, wut cuuraayu libaan def ko ci di ko suuroo tamit. Boo sangoo pare rek cof ci def ci ànd bi suuru ci. Loolu képp koo xam ne Yàlla suñu borom man loon na la ko nga def ko, incha allahu rabbi di nga gis ak ubbeeku ci sa bopp bu baax a baax. Bu fekkoon ne sa wërsëg rab moo ko yàq, da nga gis ne wërsëg woowu dana ubbeeku. Bu fekkoon ne sa wërsëg ab liggéey moo ko yàq, da nga gis ne wërsëg woowu dana ubbeeku. Kon nag li ñu man mooy wax leen ne lii la ñu liggéey, waaye nag ku mën a defal sa bopp it defal lii. Loolu nag la ñu man. Kon ñun yéene nañu ñëpp am, yéene nañu tamit ñëpp kenn ku nekk xiiwal nga am ko fa nga nekk, yéene nañu kenn ku nekk tamit nga am jàmm ca la nga nekk. Moo tax ñu koy doxalee noonu, donte nag du loo xam ne moo gënal suñu mbokki sëriñ si, waaye ñun du tee danañ ko wax, bu ko defee nit ñi mën koo xam ci kàttun suñu borom tabaraka wa taala. Kon ba tey ci wàllu ubbiku laa lay waxaat ne la, bu fekkee ne da nga koo bëgg yow miy seetaan te nga xam ne da nga ci bëgg xéewal dëgg, yor na sa sëñ Abdou dafay defar cangat boo xam ne pour wàllu am-am képp, mooy koo xam ne dafa bëgg alal wala mu bëgg oto wala mu bëgg ay kër wala mu bëgg ay soxna, loolu yor nañ ci cangat bu yéeme. Waaye yow cangat bi ma la ciy digal nag, yow mi nga xam ne mënoo ñëw wala yow mi nga xam ne bëgg ngaa ñëw te àndaale xéewal, da ngay bind suratu An'am. Soo ko bindee baax da kullu aaya nga dugal ca wal xasri inna linsaana. Boo ko bindee ba mu yegg nga boole leen ñoom ñaar ñoom ñëpp.
Nga wut li ñuy wax deru jaar. Bu wutee deru jaar, da nga koy lakk. Boo ko lakkee pare, nga def ci juróom-ñaari xeeti parfum yu bokkut, juróom-ñaari parfum yoo xam ne amuñu alcool, waaye nag bokkuñu xet. Sept parfum yi duñ bokk xet. Bu ko defee nag, boo ko ci defee ci saafara bi, nga di ko sangoo, 7 fan moo ci gën a ndaw. Boo ko ëppalee, nga def 9 fan, wala nga def 21 jours wala 14. Boo demee tamit ba mu neex tamit, mën ngaa def 41 jours. Gis nga lii, képp ku koy sangoo ci kàttanu suñu borom, bu doon da ngaa tukki umu di nga ubbeeku. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne borom Ridwaan da koy may mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay soppeem wala ñiy seetaan. Ndax it lu ngeen gën di abonné, ñuy gën di maye ay xiwal, di gën di wax it maanaam njariñ yi nga xam ne moo nekk ci alxuraanul karim, te nit ñi war koo mën a jariñoo, ndax kenn moomu ko. Alxuraan kenn moomu ko, te képp ku ci dugg mën nga cee gis njariñ lu yéeme. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne képp ku ko jëfandikoo ci kàttanu suñu borom da nga am xiwal. Yow mi nga xam ne commerçant nga nag, di jaay, bëgg a jaral, bëgg am ak ubbeeku, borom Ridwaan daf leen a indil lu yéeme, muy jaaro bii nga xam ne moom la ñuy liggéey. Jaaro bi nag, li tax mu yéeme, dañ doon liggéey bii ma takk, muy ñaari jaaro yoo xam ne borom Ridwaan mu ngi koy liggéey, muy bii nga xam ne moom la njëkk a liggéey, nit ñi bëgg ko lool, sopp ko. Waaye nag dañoo liggéey beneen jaaro boo xam ne moo gën a yéeme, moo gën a kéemaane, ëpp ay njariñ nag, ndax bii dañ cee boole kaaraange goo xam ne kenn du man ci yow dara. Ñu defaat ci tamit loo xam ne bu dee da ngay wut mbooloo, dafa am looy sikar ci turu suñ borom tabaaraka wa taala. Ñu def ci loo xam ne bu dee ki bëgg alal la, def ci loo xam ne pour ki nga xam ne dafa bëgg mbooloo, def ci loo xam ne pour ki nga xam ne dafa bëgg bayre, def ci loo xam ne pour ki nga xam ne dafa bëgg daraja. Kon jaaro bi doon na jaaro bu yéeme. Jaaro bi nag moo nekk nii ngay gis, gis nga ko nii, mu jaaro boo xam ne dafa yéeme lool. Gis nga ko nii, waaw, nii lañ ko liggéeyee, muy jaaro boo xam ne jaaro bu doy waar la. Gis nga ko nii, xaatim yi gis ngeen ko, gis nga xaatim yi ñii. Muy jaaro boo xam ne képp koo xam ne am nga ko, ci kattanu suñ borom tabaaraka wa taala, di nga gis ak ubbeeku ci sa bopp, di nga gis ak yokkute ci sa bopp, di nga gis daraja ci sa bopp, di nga gis nit ñi xoole la bët buñ la daawut xoole. Ndax kat olof yi dañuy wax ne suuf bu sutantee dañ koo jal. Léeg-léeg nga gis ku dugg ci mbooloo, ñëpp bañ ko, ñu dem bam benn jamono bu duggee ci mbooloo, ñëpp yàkkamti koo gis. Kon am na lu mu laal lu bokkut ak la keneen laal, ndax te Sëñ Fallu daa wax ne diw moo dégg daa am lu mu diwoo. Kon nag mu nekk jaaro boo xam ne man borom Ridwaan képp kese dong maa koy liggéey. Kon jaaro bi mu ngi nii, muy jaaro boo xam ne jaaro bu yéeme la, boo xam ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bëgg ko, faaw nga ñëw ci ñun, ñu liggéeyal la ko ci kàttanu suñu borom. Jaaro bi nag, li tax mu yéeme mooy dañ cee def ab coono, ndax dañuy wax ne nit ki, képp koo xam ne da ngaa def dara te bëgg mu doon luy jariñ doomu aadama yi, da nga ciy def ab coono. Coono boobu ñu ci def nag moo waral jaaro bi mel nii. Sonn nañ ci trop, xalaat nañ ci, comme ni ma leen ko waxee woon ci samay vidéo yi nga xam ne moo weesu. Lépp loo xam ne borom Ridwaan nam na koo def, dana jël ay guddi di xalaat, jël ay bëccëg di ci xalaat, di ci liggéey ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci sama liggéey. Ndax damay wax ne man sama liggéey, bu ma koy def, bu ma xalaatee dara ba pare, dafa am ay doomu aadama yoo xam ne damay ànd ak ñoom, ma di leen ci gërëm nag fu ñu toll, ndax guddi ak bëccëg ñu ngi ànd ak man. Darul may tudd seen tur, ndax xam nañu bu baax a baax a baax a baax. Sonn nañ ci man trop, maa ngi leen ciy sant di leen gërëm. Kon nag képp koo xam ne bayre nga bëgg, moo xam ci wàllu njaay, wala nga bëgg kaaraange, moo xam ci sa wàllu yaram, wala nga bëgg ubbeeku, moo xam ci sa wàllu wërsëg, ci jaaro bii borom Ridwaan di liggéey am na ci, ci kàttanu suñu borom. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga ñëw, ñu wax ci ba juboo ci, ci kàttanu suñu borom, di nga ca sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax a baax a baax a baax a baax. Beneen point bi nga xam ne nag mooy point bu am solo bu ñu bëgg a ñëw, muy li nga xam ne dafa yëngal jamono, muy wàllu seet. Nga xam ne sëriñ su bëri ñu ngi ci bàkku, di ci bëgg man dara wala ñu bëgg ci xam dara. Gis nga, seet da di lu am solo, ndax mu ngi mel ne nit ki feebar dem hôpital, ñu médecin bi ñëw xoolu ko rek, bindal koy ordonnance ne ko demal naan. Dama wax ne loolu képp ku ko def, boo sànkoo yaa sànk sa bopp. Ñun nag niñ ko daan waxee, seet dafa nekk loo xam ne nit ki da ko war a man ci fànn yu wuute, fexe ba xam ci lu mat 10 fànn yu wuute wala 20 fànn. Lu mu gën a loo ci gën a am xam-xam rek, gën mu gën a mucc ayib, nga gën cee mën a xam loo xam ne xamoo ko woon. Ba tax na ci wàllu googu nag, Yàlla suñu borom defal nañu ci tawféex, ndax nit ki lu mu gëstu lu mat 15 at wala 20 at, mën na caa xam lu mu xamul woon. Yàlla nag def na suñ Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, def na depuis 2003 ba léegi maa ngi unité 7 gi ma dëkk. Fi may waxee yow, parcelle unité 7 laa nekk. Tuxuwuma, dawuma, daayuma. Li ko waral nag mooy fexe di liggéey liggéey bu mucc ayib ci sama liggéey. Loola moo indi du ma dem fenn, maa ngi fi ma nekk. Képp koo xam ne tamit Yàlla suñu borom def na ñu jonjoo ci wàllu seet, nga jox ma sa tur ak sa sant ak sa turu yaay ak santam, danañ la seetal ba nga jàpp sa gémmiñ ni lii yaakaaru moo ne nit dina ko xam. Nit ñi nag dafa am ak wuute gu am ci doomu aadama yi, ndax dafa am ñoo xam ne léeg-léeg dañ may def ay ree, ndax léeg-léeg nit woo la wax la lu xorom nit ki bari ki dem am na ko ma woo ne ma damaa bëggoon a seetlu, ma ne ko ah, mu ne ma damaa déposé carte d'identité boobu ba léegi daal te xaw ma lu ko téye. Ma ne ko da ngay dem ca fañ koy defaree nga laaj leen lu ko téye. Loolu nag dafa am yoo xam ne xaj na soxlaam la sax, xeebalu ma ko ko, waaye nit boo demee bay woo nit war nga boole fulla ak fayda, te li lay yëkkati tamit doon lu am njëriñ, ndax crédit ak temps dafa seer. Crédit bi ñoo am na ñoo xam ne dañ koy jàpp, dañuy jàpp ne lii du dara, waaye temps dafa seer te nit warut a yàq temps am ci dara. Man lépp loo xam ne nii lu yàq temps la du ma ko def. Kon nag maa ngi wax ne ku woote ci 77 577 26 42 wala nga bàyyi sa message ci sama WhatsApp, ci kàttanu suñu borom danaa la wax ñaata laay seete, waaye danañ la seetal ba nga kontaan ci kàttanu suñu borom, ndax loolu Yàlla suñu borom moo ñu ci defal tawféex. Dañuy listixaar, dañuy seet joni joni, ñaar yëpp la ñuy def. Waaw, nit ki lu mu ci bëgg rek mën nañ ko def. Dañuy seet ab sëy tamit, ab sëy dañ koy seet, dañuy seet place, dañuy seet ku bëgg a jënd kër wala daamar mooy oto. Yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan seet, dañ koy seet. Moo xam ki bëgg ramli la, moo xam ki nga xam ne dafa bëgg ki seetu kurus, moo xam ki nga xam ne seetu ndox la, lu mu ci mën di doon daal, man li ma ci intéressé mooy nit ki daal na ma woo rek ci kàttanu suñu borom, ci turam la may jox ak santam ak turu yaayam ak santam. Loolu kese lañ soxla ci moom. Bu fekkee kuy voyager nag, danaa la damay tukki, nga xam ne bu boobaa maanaam ki bëgg a tukki mën na la ne damay tukki, nga xoolal ko yoonu tukki dong yem ca. Bu dee ki nga xam ne jabar la bëgg it, mën na la ne soxna sii laa bëgg, jox la turam nga xool ko yem ca. Waaye nag ki nga xam ne dafa bëgg nag seet goo xam ne général la moom, bu boobaa turam ak turu yaayam képp la ñuy soxla ci kàttanu suñu borom, ñu wax ko ci loo xam ne mosu koo dégg ci kàttanu Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Ñuy ñaanal nag ñëpp jàmm, di ko ñaanal waa réew mi, di ñaan tamit màggal gi nga xam ne moom la ñu jëm muy Kazu Rajab, Yàlla yóbbuñ ci ak jàmm ak salaam. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.